Jàll ci fàttaliku gi El Hadj Oumar Mbaye Garmi ayca ngeen xool sëse gi.
Sëse gi rek laa la bëgg.
Baye Yandé boo ko mënoon wax daal mooy ki nga xam ne Yàlla moo ko booleeg sëriñam ci seen àdduna, ñu ànd ko ba mu jeex, ñu ànd ko seen mission jeex, ñu ànd dellu. Kooku daal laa la xamal mooy Baye Yandé. Yàlla boole woon ko Cheikh Mourtada mi ñëpp xam, ñu àndoon di liggéey Yàlla ak Serigne Touba ak yonent bi ci kaw suuf, mu def ci lu yu bëree bëri. Kooku mooy Baye Yandé ci Cap Vert ak ci Europe ak ci Amérique. Kooku mooy Baye Yandé. Ba ñu àndee yàgg na, ndax am naa mag joo xam ne léegi moo am 70 ans wala 68 ans. Cheikh Mourtada suma mag, te boobu loolu jiitu na seen ànd. Kon loolu yàgg na. Jamono bi ñuy defar jumaa ji, moom la sëñ Fallou yabaloon ci Abidjan, muy mu fay liggéey sëñ Touba ba jumaa ji noppi ci li ñu bisi. Dajanteeg jamono yooyu France ubbi, mu doon dem Maroc, di dem Maroc ba jamono yi ci France ubbi, ci la commencé dem en France. Ba pare ñu bari sax ci France dañ ko xamee, mais nekkoon na Abidjan, nekkoon na Maroc, nekkoon na France, ba pare nekkoon aussi aux États-Unis. Waaw, moom daal tukkeem yàgg na, waaye li nit ñi gën a xam ci tukki yi daal mooy tukki France bi, te mi ngi ko commencé en 1964, 65 ba 66 ci la ko commencé woon. Parce que bu njëkk moom da daan importé Maroc, ma yëri marocain yi ak mbaxane yeeg jàllabi yi. Yàlla dogal moom mu di murit te doon saadix bi. Yàlla dogal lu mësaan indi rek day neex ay sëriñam, di neex ay waa kër sëriñ bi. Am benn bis waa kër sëriñ Tuubaa, kenn ci waa kër sëriñ Tuubaa ñëw fa, jël fa ay bagage, jënd ci moom, def yëf ba xol ba sedd. Mu ne ko Yandé, dama bëggoon nga xama loo gën a bëgg ma ñaanal la ko, ndaxte daal tey seral nga sama xol loolu Yandé. Mu ne ko nag ne tekk ba ci yàgg rek, ne ko Mbàkke daal xam nga loo bëgg nga ñaanal ma ko. Mu ne ko ah, mu ne ko dama bëgg nga ñaanal ma lu jar lool te ab jullit du ko bëgg. Lu jar lool, bari bénéfice lool te ab jullit du ko bëgg. Mu ne ko kon Mbàkke, mu ne ko teral la sa loxo, mu ñaanal ko ko. Loolu mooy indi bant yi.
Mbokk yi, mu ngo gis ngeen tombe gi ñu waxtaanee Alaaji Yanda Diop tey jii ci fàttaliku gi mu doonoon jege ñaale sëñ Mourtada.
Waaw, mais xam nga Pape Cheikh, Alaaji Yande ci mag ñi njëkk a génn tukki, Alaaji Yande Diop mi ci la bokk. Wër na ci sous région bi yépp, waaye li ma gën a jaaxal ci mag ñi, fu nu mas a toog te am fa base mu neex, dañuy fexe ba seen nawle yi ñëw fa. Dañ naan la ah fii kat daraa ngi fi. Ñoom seen bopp ñoo la yónnee bii. Ngeen def délégation ñëw, la ñuy yëngu ñu bokk ci yëngu ak yow.
Ñàkkoon ki ñaan rek.
Daree ki ñaan amuñu ko. Te tamit bi ci gën a fort, bi sëñ Mourtala di tukki daan ànd ak moom. Te ñi daan toggal sëñ Mourtala ci loxol boppam, Alaaji Yande Jóob mii ci la bokk.
Wallaay, bàyyi soxna Astu Mbàkke.
Yàlla teral na ko it nag. Ba tey boo demee tey ca Paris, am na villa yoo xam ne yii, xam nga villa nga am fa villa boo xam ne lu mu gàtt gàtt 15 néeg daf cay am. Yombul. Sant kooku soo ko liggéeyul bu yàgg doo ko mën a am. Sëriñ Fallou tam daan toog ba mu yàgg mu ne ko demal Côte d'Ivoire. Boo demee ndax Yàlla yërëm jaam ña fa nekk, ndax bari na fi ay ñeeño yoo xam ne ña nga foofa. Yàlla may leen teraanga te ñu war a bokk ci liggéeyu Xaadimu Rasuul. Alaaji Yande Jóob la daan yónni. Mu nekk nag kenn koo xam ne ki lay Baye Cheikh moom la sëñ Moutala mujjee julli, ndax nag moom sëñ Moutala 30 fan rek la ñu rawante. Ci ñoo xam ne ñii tubaarkàlla ñoo bokk di toog Ñoo doon bokk lépp, ñoo ko def lépp, ñoo ko defal muy sangam ba pare nag di xaritam. Ba pare nag tey nag mu tombé ak julli géej gi. Ñu dara jàlle ko sëñ Moutala. Man seetu ma ko de.
Hasard amul.
Bés bi moo tombé noonu. Kon loolu moo lay wan ne ñaari mag ñi ànd bi nu àndoon.
Dafa dëgg.
Àndu dëgg la. Moo tax ànd te dëggal ko rek moo wóor.
Dëgg la.
Koo mënta àndal, koy mën a àndal te tegul ci dëgg ba ko seet ki nga mën a àndal ci dëgg nga ànd ak moom. Ñaar ñi nag dañu àndoon nag ci tubarkàlla ci bennoo ak dëgg. Kon nu sargal ci nag famille yépp, ndokkat ci nag mag ñu baax ñi nga xam ne ñoom ndax alaaji Cheikh Diop bu Daam Diop maa ngi ko ciy seen. Maa ngi ciy seen tamit ku mel ne alaaji Maysa Seen. Maa ngi ciy seen tamit dëkk ku mel ne Moustapha Thioune Mooda mi nga xam ne moom lañ dénkoon princesse jigéen ju sell ja. Et tant d'autres. Loolu moo lay wan ne mag ñi ñoom dañu bennoo woon, bëggante woon. Ba pare it nag bu nu amee ay doom ñu bokk nekk ci kër gi, kenn du xam ko kii jur ak keneen ki dëkk keneen ki jur. Ndax denc na jigéen ñu yiw ñu baax ñoo xam ne mënuma leen fee lim. Waaye bu ma tàmbalee émission ca rajo ba, ndax Alaaji Yande moom mérité na émission rajo.
Dimanche bu soobee yàlla.
Danañ ko defal ci kàttanu yàlla.
Wallaay.
Loolu nag mu nekk loo xam ne lii lu rëy la. Kon maa ngi ciy sargal ñëpp, di ci ndokkeel famille, di wax ne daal dëgg-dëgg baax rek moo am solo. Te bu Njuga Kebe masaana wàcc.
Solo ci góor gu baax googu.
Waaw, xanaa rek Baye Cheikh di ci ndokkeel nag sénégalais yëpp, di ci ndokkeel tamit waa bitim réew. Ndax ñi njëkk a yóbbu aar ci bitim réew, Alaaji Yande Jóob moom la. Te loolu bi mu koy def itam dafa bëggoon rek wane jëmmaayu réew mi ak culture réew mi. Comme ni ko Aïssatou Paye sama jigéen bii defee. Di wax ne tamit ñu ngi cee ndokkeel nag bu baax, ndax ñu wëlëratoon ak Alaaji Djily Mbaye ak Alaaji Njuga. Ñooñu ak Alaaji Mamadou Jum benn la ñu woon. Mag ñu baax yi daal ñi nekkoon ci réew mi yëpp, ñoom dañu lëkkaloo woon doon benn. Di liggéey ngir intérêt réew mi. Di liggéey pour réew mi am jàmm. Te lu ñu amee tamit dañu fexe tamit ba kilifa diine yi nekk ci réew mi yëpp, ku ci nekk sant ci sa bopp. Mag ñu daal ñoom daal loolu moo nekkul seen dund. Moo tax dëgg-dëgg seen jeexital am solo. Moo tax du ñu niil. Boo jëfee lu baax, lu baax loolu moo lay warnu. Kon Alaaji Yande moom ci la bokk. Ma ndokkeel ci nag El Hadj Makhtar Diop, musée Xelkom bu Saly. Ndax moo ko meññ ak Fallou ak ki nga xam ne mooy Modou Khary Diop ak Aline Diop. Su ma tuddee ñooñu rek, ndokkeel ci tamit Adja Kodou Ngom ak dëgg-dëgg Khady Sidi Guèye. Non, Khady Sidi Seck. Ak Jee Guèye ak Jee Diop. Ñoo daal su ma leen tuddee famille bi yëpp yóbbaale nañ ñi ci des géew. Waaye daal góor la woon du koo xam ne gi daal li ma gënoon frappé ci moom, dama ko mas a romb rek Castor, mu dox ci buntu këram. Sama xel dem ci sëñ Moutala. Te xaw ma ko.
Wallaahi wallaahi wallaahi.
Ndekete mook sëñ Moutala
ñoo daan ànd, daaw ñu tàqalikoo. Wallaahi wallaahi.
Yal na yàlla yokk leeram.
Amin amin amin.
Te ko tam ci àjjana yi ko.
Amin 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 amin.
Gi daal tey moom laa leen di tey.
Amin. Jërëjëf El Hadj Man Mbaye Garmi, di nga ko àggali incha allah dimanche ci guddi ci Mémoire du Sénégal ci RFM boori 22h après bulletin bi ci 94.0 pour ñi nga xam ne ni ñoo gën a bëgg a yaatal gëstu gi ci góor gu baax googu le nga xam ne ni moom la ñu waxtaanee tey ci fàttaliku geeg El Hadj Man Mbaye Garmi.